Ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa ahlu làmb yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu assistance bi nga xamante ni ñoom la ñu nekkal fii nga xam ne tey fi la ñu woote. Mais di jiital aussi ci nuyoo bi ki nga xamante ni moom moo ñu fi dajale, muy le promoteur de la capitale di rail, doyen Sidi Diakhaté. Ñoo ngi koy nuyuwaat bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Bu ñu jógee ci loolu, nuyu ñaari xale yi nga xamante ni tey ñoom ñoo waral coow li, muy ñaari jàmbaar yoo xamante ni kenn dootu leen présenté ci làmb, ndax marqué gu ñu marqué seen empreinte. Ki ci njëkk muy Boy Jaxaaw, kenn dootu ko présenté, def lu nekk ci làmb, doon ndaanaan, doon garmi, doon li nga xamante ni moom mooy jàmbaar, war a laale nag ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Gandigal. Yaakaar naa ni combat bi nga xamante ni tey moom la ñu taxawal ci suñu kanam, combat la boo xamante ni Cees waa yëpp ñoo ngi ko doon xaar, waaye àdduna bi yëpp ñu ngi koy xaar. Lu tax ma wax ko moom mooy ñaari xale yi seen dayoo moom moo toll noonu. Ousmane, wax naa leen ko léegi, kenn dootu ko présenté ci àdduna, waaye plus particulièrement fii nga xamante ni nag fi la ñu daje tey muy Thiès, Ousmane Gandigal kenn dootu ko présenté. Mais xale bi nga xamante ni moo mujjee juddu, waaye def li nga xamante ni ay moromam yu bari mën naa ni tële nañu ko, kooku moom mooy Boy Jaxaaw, champion bu mag bi nga xam ni mooy waree ci école de lutte Samba Diaw bu Jaxaaw. Xam naa ni du ma guddal, dinañu jël suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, kenn ku ci nekk samp laaj te lu gàtt rek, bu ko defee ñu tontu ci ñoom itam, ñoom ñaari mbër yi, ñu jàllale li nga xamante ni moom moo wéyale li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Di nuyu nag staff Sidi Diakhaté production yëpp, di ci jiital suma papa, suma xarit, sama soppe, muy papa Ahmed Ndiaye, ma koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, waaye di ziar nag presse bi nga xam ne ñoo fi daje yëpp, teg ko ci suma loxo bi nga xam ne sama loxo tonton. Di nuyu nag CRG de lutte bi nga xamante ni moom moo ŋànk wàllu làmb fii ci Thiès, bu ñoŋee ñoom la, di ci rek jaar jël nuyoo bi teg ci loxo ki nga xamante ni moo fi représenté tey CRG, muy Modou Seck, mu yóbbul ñu ko ci waa CRG yëpp. Du ma guddal, dama koy yëkkati kàddu googu sax teg ci loxoom, moom itam mu ñëw ci li nga xamante ni tey mooy sababu daje bi fii. Mamadou Seck, xam naa ne rek dañ lay jox li nga xam ne moom mooy kàddu gi. Vous avez la parole.
Sunu mbokk journaliste yi nga xam ne ñoo fi teew ci li ñu fi dajale tey, di nuyu le promoteur de la capitale du rail, muy Père Sidi Diakhaté, di ko indil nuyoo ak yóbbante président du CRG de lutte bu Thiès, monsieur Abibou Diallo, waaye le secrétaire permanent, monsieur Assane Fall bi nga xam ne moo fa nekkal le CRG, nga xam ne fii ma toog tey moo fi waroon toog tey, mais am ay empêchement, délégué ñu pour ñu toogal ko fi tey. Di nuyu le doyen Pa Ahmed Ndiaye bi nga xam ne c'est le doyen des managers. Di nuyu également ñaari lutteurs yi nga xam ne mooy Ousmane Gandigal ak Boy Jaxaw, di nuyu seen staff bi, waaye di nuyu aussi le coordonnateur Pape Mbaye bi nga xam ne Sidi Diakhaté production ak l'ensemble staff Sidi Diakhaté bi nga xam ne teew nañu fi tey. Li tax ñu yëkkati sunu kàddu rek mooy lu mel nii bu amee, CRG de lutte daf ci war a teew. Naam tey du jour ouvrable, waaye saa yu Sidi Diakhaté production jógee di xaatim dara, ku ne xam ne moom mbiram du bàyyi dara muy romb, donc lépp da koy teg ci yoon. Moo tax tey jii CRG teew fi pour jëmmal li nga xam ne mooy signature contrat bi nga xam ne moo dox ci diggante Ousmane Gandigal ak ki nga xam ne mooy Boy Jaxaw. Ginnaaw bi nga xamee ne ku ne xam na ne signature contrat dafa am lu ko jiitu, donc loolu déjà moo tax suñu teewaay pour ñu jëmmal li nga xam ne mooy bés bi. Di nuyu Père Sidi bu baax, di ko encourager, di wax ni lamb Thiès mi ngi jëm kanam. Donc loolu CRG vraiment mi ngi ko ci félicité, di ko ci encourager, di ko ci ñaanal aussi, parce que bu réussir rek CRG réussir na, parce que CRG buy xaar promoteur lay xaar, waaye moom nekk na promoteur boo xam ne bii bu tëggee CRG yëpp dinañ jóg, dinañ xam ne kat lamb am na à Thiès. Kon au nom du CRG de lutte, ñi ngi wax Père Sidi Diakhaté ci turu président Abibou Diallo ak Assane Fall que ni vraiment ñi ngi gis collaboration bi mi ngi jaar yoon te mi ngi jàppale xale yi pour lépp jaar ci yoon. Kon donc dañuy wax ñaari mbër yi rek di wane ni lamb ji tàmbali na à partir d'aujourd'hui. Ñu xam ne ci contrat lañ nekk, contrat bi leen tënk nag mooy le promoteur Sidi Diakhaté, ginnaaw bi mu leen joxee xaalisam ba noppi. Donc loolu dafa jaadu staff bi xam ko, promoteur bi xam ko, manager yi xam ko, mbër yi xam ko, ñu xam ne à partir de cette date disponibilité bi nga xam ne moom la ñu war a am muy ñaari mbër yi mooy ci responsable Sidi Diakhaté lañ nekk bés bis ba bis ba ñu war koo bëre. Kon donc loolu dafay jaadu ñu leeral ko te xam ne am na Coppe ko yoo xam ne am na ci làmb, waaye dinañ ci ñëw ci ñaari champion yi. Xam naa ci jëmmi jamono buñ demee ba toll ci yeneen face à face yi dinañ ko gën a leeral. Waaye daal ñuy wax mbokk yi ak ñi nga xam ne ñooy seetaan, ñoo xam ne diggante Boy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal taxaw na te Sidi Diakhaté production moo ko taxawal, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Koy jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi ak leeral gi nga xamante ni leeral na ko mu jëm ci contrat bi nga xam ne moom moo liyee ñaari mbër yi. Ni ñuy def rek mooy du ma guddal, ku fóotal mbot mbëtt roccil bar. Dañuy dem rek ci dalinkoor gi, ki nga xamante ni su Cees sàjjee rek mu neex moom la, muy le doyen des promoteurs Sidi Diakhaté Kabayeri. Yàlla na jàmmam yàgg. Sidi Diakhaté, nga baalaat, nga baal nu rek ci Sidi Diakhaté ji, ndax tontoo nga ci ñun, bàyyi nga ci ñun, waaye rek ñu jox la kàddu gi, bu ko defee nga daan ni wax qu'est-ce qui se passe, ñu déggandoo ko ñun ñëpp.
Asalaamualeykum waa Thiès, Sidi Diakhaté, promoteur de la capitale du rail, mi ngi leen di gërëm, di leen sant te di kontaan trop pour daje fii tey ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci axlu làmb ak ñi nga xam ne ñooy la presse, rawatina ci ñaari kanamu ñaari champion yi nga xam ne mooy Boy Jaxaaw ak ki nga xam ne mooy Ousmane Gandigal. Tey jii nag daje bii ñuy def tey jii, ñu ngi koy defee ci benn kër gu sell, gu féex, gu am solo, ñu koy wax restaurant La Citadelle. Ay doomu Thiès créé ko fi, jël fi ay doomu Thiès ñu fiy liggéey. Donc investissement bi nekk un investissement purement sénégalais. Boo fa bëggee dem, da ngay dikk ba biir chemin de fer, nga génn wut si terrain bi raay di footballé, romb tuuti mel ni ku jëm kër Issa, à gauche, à 100 mètres, di nga gis foofu milieu bi mu doon milieu boo xam ne ay professionnels ñoo fa ne. Boo fa demee, lekk gi sell na, 24 heures sur 24 heures dinañ la mën a servir diggante ndékki, añ, reer ak dessert yu am solo. Rawatina nag ataaya ji nga xam ne moom 24 heures sur 24 aussi mi ngi fay jaar pour nit ñi nga xam ne ataaya ak café dañ ko bëgg. May profité ci occasion bi di wax vraiment ñu ngi gërëm aussi monsieur Sow, di gërëm aussi gérante bi fi ne ak personnel bi fi ne yëpp. Pourquoi? Parce que lii nga xam ne xalaat nañ ko tey jii ba def ko fii ci biir Thiès, nekk na loo xam ne defaluñ ko fi kenn ku dul ñi nga xam ni ñoom ñooy clients yi, pour que vraiment nit bañ a jaaxleeti ci lu muy lekk. Kon monsieur Sow, au nom de Sidi Diakhaté Production, au nom de mon staff, au nom de l'ensemble des gens qui gravitent autour de la lutte, ñu ngi lay félicité waat. Vous avez osé pour mettre vraiment ce bijou à la disposition de la population sénégalaise, mais rawatina thiessoise dans un cadre particulier. Mbokk yi, tey nekk bis boo xam ne bis bu mag a mag a mag la. Bu ma gërëmee ñi nga xam ne ñoom ñooy communicateurs yi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci communication wu làmb ji ñuy def, ñu war a daje bis bi nga xam ne ci la ñuy acté, maanaam di war a def signature de contrat bi nga xam ni moom moo lié le CNG ak Sidi Diakhaté Production, sous la supervision quand même de monsieur Mamadou Seck, représentant ici le CRG de Thiès, ci combat bi ñu war a monter tey jii, muy diggante Ousmane Gandigal qui a fait ses preuves à Thiès, dem ni moom mooy champion wu Thiès, mais fàtte woon ni nag am na ku mu limagul nag, muy Boy Jaxaaw. Boy Jaxaaw taxaw ca Jaxaaw, jéggi raayam bële, ni ko Ousmane, booy nekk champion neel yaa nekk champion ñenn ñi, mais man doo sama champion. Ah, ma ne Ousmane, li nga wax de sañ nga koo wax, ndax comme laaleegu leen Ousmane ni moom moo yore drapeau bi, samp na ko fii. Ah, moom it sañ na koo samp de, ndax ku ko ñemewul ba bëree woog moom it mooy sa champion. Ñi mu daan ak ñi ko ñemewul ñëpp mooy seen champion. Jaxaaw ni man waxuma ay waxam, damaa am ñaari combat yu ma waroon a livré à Dakar. Yàlla def na ñoo ñëpp ku ci ne dalaa dóor nga daanu à Dakar barki dem ak barkaataat dem. Ñëw nag soog a wëlbatiku nag ni Ousmane Gandigal, mu ne am, ma ne ko wax ak yow nag, tontu la jot na. Moo tax mu ne ko nag kon fi mu nekk nii, lu waay doon jaay nag ba timis jot tey jii nag, nga xam ni rek bay boo nga xam ne léegi mu lamb boo ko wanteerul gaaw. Ah, Ousmane Gandigal, dëkk nga champion. Kii nga xam ni mooy Boy Jaxaaw dëkk na champion. Yàlla def nañu waxtaan nañ ñoom ñaar ñëpp ak seeni staff. Ñoom ñaar ku ci ne sa staff d'accord na ak ñun ci kàddu, parce que ay professionnels ñoo encadré écurie yi. Écurie Jaxaaw, ku nekk xam na ne ñoom làmb bañ nañ ko ba bu ñuy ñëw, foo gisee couleur bu jaune bu ànd rek, na nga xam ni ñoom ñëpp moom mooy ñuy wër Boy Jaxaaw. Staffam mus ñu yàq làmb, du ñu fekke fu ñuy yàq làmb. Te li ma gën a neex ci ñoom, luñ la wax ci làmb suba ba ngoon, Contrat ba la ca ne lépp dinañ ko def A ba Z. Monsieur le président Thiam ak ñi nga nekkal ci biir staff bi yëpp, muy staffu Boy Jaxaaw. Boy Jaxaaw moo ko waxee, moom mooy écurie Jaxaaw, parce que ay champion nga dajale. Sidi Diakhaté ngi lay gërëm di la sant, parce que yaay personne morale écurie bi. Bu ma fa jógee, maa ngi wax ak ki nga xam ni moom mooy tey jii suñu xarit Ousmane Gandigal. Yàlla def ku nekk xam ne Gandigal nag ci biir Thiès la bokk. Ousmane nag nekk nit koo xam ne def na fi ay preuve am. Ñetti combat yi ñu ko mus a jox ba ñeent yëpp yi mujj fii à Thiès, ñii dóor na leen ñu daanu, ñii fàqat na leen ñu daanu, ñii nooju na leen ñu daanu, ñii dem nañu sax ba far delloo avance ci xaaju guddi gi pour ni Ousmane mi beneen affaire la. Ma ne ko déet, yaa ko signé woon, il faut ñu àggale ko ak nu manti demee. Ah, mujj nañ koo àggale, mais li tax ñu doon delloo avance ba dafa sax moo gën a ndax Ousmane njiin la leen doon egg ci seen kaw, làmb ja jeex. Ousmane kon champion bu mag nga, ku bëgg ni kóor, ku bañ ni kóor, ndaanaan piir nga. Maa la wax loolu kay, li ma wax kay lu dëggu la. Ah, Boy Jaxaaw fëgg na sama tànk ci suuf ni ma yamaleel sa wax jooju ci moom rek ci côté gauche bi. Ma ne ko li tax ma ko fay yemale? Mu ni ma bala ngay mën a signé loolu, bàyyil ba ñu egg ci tàkkusaan ja. Ah, ba tey nag li mu wax it dëgg la, parce que bu nee ma Ousmane nay wax moom champion la Thiès, ñoo yor drapeau bi, mais nag nu wut exception ci règle bi, te exception bi nag mooy dëggal wax. Boo déggee ñu naan lii baax na, dana am koo xam ne moom dina ko bañ. Loolu mooy tax sax wax dañu wax noonu doon waxu dëgg. Kon nag Boy Jaxaaw, baal ma ak en attendant ba ñu egg ca timis ga, ni ko Fall Damel waxee. Man xam naa la, ngoon gu jot langal naa la ko fii. Bu ñu nee 4h30 nga war a dugg si ci làmb ji, déjà 15h30 fekk na Boy Jaxaaw génn na stade. Bu dee course ba 15h30 fekk na génn na fa wut si course champ de course hippodrome Ndiaw Macodou. Boy Jaxaaw dinay ñëw toujours ci heure bi ñu ko woo 30 minutes avant. Buñ ren nag na ngeen bàyyi xel ci ni combat bi dañuy tirer nag côté bi ngeen di ne. Bu ñu nee tirage bi def nañ ko ak 48 heures avant ci supervision Mamadou Seck mi nga xam ne moo fi nekkal CRG bi, ñu xam kiy toog à gauche ak kiy toog à droite. Ka toog à droite lu mu doxantu doxantu na yem fi ñu ko defal barrière, ni ko fii nga mën a yem, alkaati yaa ngi nii taxaw, nga arrièreaat wëndeelu. Boy Jaxaaw may toog à gauche, bu déparé ci tumukaayam, bu egsee ba ci barrière bi aussi, bu ko neexee nag mu joxar bi sawaay béjjën bi, sañ na ko, mais bu mu romb mukk barrière bi, bu paree tourné waat. Loolu yëpp sañ na ko. Ba arbitre bi woote, ñoom Caam ak ñoom Birahim ak Pape Mbaye, Boy Jaxaaw ak waa këram ak ñëpp, ku nekk génn na géew bi. Ñu xam ne tey ñoom ñaar rek ñoo ci des. Je sais que ni combat lay doon boo xam ne dina am bëre, dana am dóorante, technique dina fa génn, parce que ñoom ñaar ñu ku nekk façon daan bu ne gis naa nga def ko. Te Boy Jaxaaw mi macha Allah, yàlla bu ko laf cat, yàlla bu ko cat dugg. Ku ko xool xam ni boo gisee mu xaw a naaje nii sax, ñoo ngi jéggalu ci heure bi tuuti retard bi, c'est parce que salle de musculation la jóge. Bu mu ñëwee dafa dugg si ci salle bi, sigg xool Ousmane Gandigal. Ousmane Gandigal xool ko, dindi kap bi. Maa ngi leen di xool rek, téye ko nii, ku nekk xool sa morom, les yeux dans les yeux. Loolu wan ni ko ku nekk li nga doon jaay nag bis bi egsi na. Moo tax bu ngeen leen dégloo ci kanam tuuti, yéen journalistes yi, ku ci ne di nga am loo yóbbu ci sa nu mu teeti ci sa organe. Te bu boobaa di nga xam ni loolu yëpp ndékki li rek la, ndax ku la yee jox la ndékki, bu la nee di nga añ, toogal ca taatu ndab la ca taatu garab ga di xaar, te xam ne añ wi dina ñëw. Ñii bu ngeen leen dégloo tuuti ci discipline, ci fair play, waat naa ci yàlla kenn du ci yàqu combat. Ousmane Gandigal combat bu mujj bi fii ñëw na def réclamation ci ñun, def ko ci CRG, def ko ci télé bi, ñu xool leen sama ñii ma àndal ni ñu leen sànnee ay affaire nangam nangam. Mais nag daal di joxoñ mbër mi mu war a bëreel, ni ko yow rek laay réglé nag problème li ñu tooñ sama supporter yëpp. Ne ko Ousmane, li nga wax doy na waa di kii tooñu la, ñële ñoo la tooñ. Mu ni kii moo waral ñu tooñ ma. Mu ne ko yow bu ñu demee ba ci digg géew bi, ku nekk loo doon jaay dinañu xam ne rek tey lay lamb wala mu jar. Mais waat naa ci yàlla keroog laa xam ne Ousmane Gandigal fii laay taxaw ci télévision bi tey, non félicité la ci, parce que bu doon ñeneen Bu leen neexee ñu jéem a jël ay affaire, ay wax fii, ay def léegi yi rek pour jël alibi. Mais da nga ni supporters yi bu leen dara metti, li leen metti lépp maa koy faj. Ma ne la Ousmane, ñii sànneeg ñiy def yëpp nag du waa Thiès yi. Dañoo tëgg làmb, publicité ci monde entier yëpp dégg ñu mu am ñu wàll yaam. Te am na ñoo xam ne aussi bu ñuy ñëw ci làmb en tant que spectateur, ñoom it léeg-léeg ñu indi jikko joo xam ne sax bokku ci. Fii Thiès bëri nga fi combat bu ne mu tàmbale dans la discipline, jeex ci kaw discipline. May profité di gërëm le GMI, di gërëm commissaire central, di gërëm sapeur pompier, mais di gërëm vraiment corps médical bi yëpp ak le CRG de Thiès. Parce que lépp lu war ci làmb, début ba ba fin, encadrement bi dina ko def ba mu jeex tàkk. Kon nag vraiment Ousmane Gandigal, combat bii nag fas yéene nañ ko monter tey, def ci promotion bi ci war. Dinañ ci jàkkaarloo ak ñoom lu bon bon yeneen ñetti bis yoo xam ne, ñetti yoon yoo xam ne pour jaay làmb ji. Dinañu fekk télévision yi, dinañ fekk mbër mu ne ci sa kër, nga dem yóbbu leen say supporters, say mbokk, say àndandoo, say am di jàmm, ñu waxtaan ak yow, wax ñu nan ngeen waaje combat bi. Dinañ télévision yi dinañ jóg ñëw ci seeni entraînement, ñu génne forme yi, génne lépp. Bu ngeen bëggee sax ñu gunge leen ba ci ku ci ne benn sëriñam, xam naa du ngeen ko nungu, wante nañ ko def rek bu ngeen ñu xam ruq yu baax yi. Donc loolu yëpp dinañ ko def pour rien que pour jaay làmb ji. Làmb ji nag bu ci Yàlla àndee, ku nekk xam na ne avril koor gi la, bu ci Yàlla àndee Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam. Léegi nag bu ñu paree koor gi rek, maa ngi wax ni automatiquement ñu dugg mois de mai bi rek, dama bëgg mbër yu bëre pour dem ma mën leen a joxaat avance, parce que dama bëgg ñu bëre waat avant fin d'année bi pour au moins ñu mën a préparer waat ba, parce que ñii ce sont de dignes champions. Yàlla def na nag aussi maa ngi waajal aussi combat bu mag boo xam ni maa ngi koy war a def le 20 mars fële ci Njaaréem, parce que dama man promoteur buy décentralisé la. Su ma fa jógee aussi war naa dem Mbour bu si Yàlla àndee, ci diggante ki nga xam ne mooy jël dem ak Pa Thiam bu Mbour. Ñi ngi ci waxtaan wi, xam naa dina sotti, parce que fan yu néew dinaa leen woo yéen presse bi, ñu dem jur ñu dem Mbour pour fekk ko, parce que combat foofu lay doon. Buñ fa jógee, bu soobee Yàlla, Sidi Diakhaté na dem Louga, bu jógee Louga soog a dem Saint-Louis. Mais diggante yooyu nag bu leen dara jaaxal, dinaa ñëwaat nag Thiès di demaat, du ma bàyyi dëkk bi noonu rek quand même. Mais quand même daal ñu ngi gërëm di sant tamit ñi nga xam ni ay responsable politique lañu woon te nekkoon parrain ci suma bis yi, parce que ma leen di féliciter. Yàlla def na ñoom xam nañu lan mooy valeur sport, lan mooy valeur culture. Ba nga xamee ni Sidi Diakhaté production jóge na dem seeti leen pour ni leen dama leen bëgg a jagleel bis bu mag. Non seulement ñoom ñu gis promotion bi ma leen defal, ñu ni Sidi Diakhaté label bi ni mu jaayee suñu promotion nii, vraiment li soxlaatuñu woon sax di def meeting. Ma ne ko te bu ci Yàlla àndee di ngeen gis leneen lu dul noonu, parce que nag ñun am na noo xam ne noonu la ñuy jógee di jullee noonu, di ñaan Yàlla suñu borom aussi ñii di ñu jàppale ci bis bi, lu ñu dugg it Yàlla defal leen ci ndam. Moo tax ma leen di wax maa ngi gërëm ku mel ni Yves Lamine Ciss ca Morola. Ku nekk gis na la grande victoire bi mu am. Monsieur Yves Lamine Ciss, yow ak l'ensemble des conseils et de la population de Morola, Sidi Diakhaté ngi leen félicité ci résultat yu baax yi nga xam ne am nga ko ci local yi génn bërki dem. May gërëm di sant aussi ki nga xam ne mooy Momar Ciss, ku nekk xam ko, mu nekk moom it di ma jàppale ci làmb ji bu baax a baax a baax, parce que nag vraiment man gis naa ne ñoom ay visionnaire la ñu woon. Loolu moo waroon ñoom ñu jóg ñoom ñëpp di jàppale seeni jeunesse su dëkk. Mbër moo fa tëgg ñu jóg def ci seen xaalis jënd leen billet yi. Kon yéen vraiment juumu leen woon pour miser ci Sidi Diakhaté ak structure am ak Sidi Diakhaté production ak lutteurs yi mu jël foofu ba jàppale ma ci bis boobu. Donc monsieur Yves Lamine Ciss, Momar Ciss, Sidi Diakhaté ngi leen di gërëm desan. Boo demee ci Mbour, ku nekk gis na victoire bu mag bi nga xam ne moom la Cheikh Issa Sall gagné. Dafa gagné ba sànni karwaasam, dem na ba tekki te gars yi egsee gu ñu arrivé. Gagné bu wóor laa wax, écart boo xam ne kenn mësu koo gis. Monsieur Cheikh Issa Sall, yow Sidi Diakhaté ngi lay gërëmaat leen sant. Gars yi ñooñu ma leen di wax yëpp, yéen a ngi dégg publicité yi ma doon def ak ñoom, ñu ñëw présider samay làmb, mais Yàlla def na ñoom ñëpp a gagné fa ñu doon dem gox ba ñu doon wut. Di gërëm di sant aussi Abdoulaye Seydou Sow, ku nekk di ko gërëm di ko sant. À travers Abdoulaye Seydou Sow nag may wax ni vraiment maa ngi nuyu waa Kaffrine yëpp, di leen wax Sidi Diakhaté ngi ñëwaat. Abdoulaye Seydou Sow, le ministre de l'urbanisme, Sidi Diakhaté ngi lay félicité waat ci ndam li nga xam ne jël nga ko foofu. Di gërëm suñu di sant aussi suñu xarit bi nga xam ne aussi moom mooy monsieur Wilane, moom it mu gagné départemental ba ak Kaffrine. Donc Abdoulaye Seydou Sow, élu nouvellement maire de Kaffrine, di koo xam ne day jàppale sport bi, maa ngi lay gërëm di la sant. Mais ci suma tur, ci turu Sidi Diakhaté, ci turu képp koo xam ne doomu Thiès nga nag, am na koo xam ne nag dañ koy wax bravo, ñaanal ko Yàlla, parce que vraiment moom dafa mise woon ci ñun. Ñu tudde ko bis, Mu jàppale ñu ci bis bi, jàppale mbër yi, defal leen lu ne. Kooku mooy Habib Kane. Habib Kane, ku nekk gis na ndam lu mag li nga xam ne am na ko fii ci école bii ñuy wax école Malick Kayre. Habib Kane, ñu ngi lay gërëmaat di la santaat bu baax a baax a baax ci li nga xam ne def nañ ko. Victoire bii nga am ren ji, yàlla na Yàlla def mu jig la, parce que vraiment liggéey nga côté social bi, jàppale nga nit ñi. Kon nag monsieur Habib Kane, vraiment jërëjëf. Ñëpp ñi nga xam ne wóolu woon nañ la aussi ba jàppale la, maa ngi lay di gërëm di leen sant. Di gërëm aussi monsieur Mansour Faye, moom mi nga xam ni ku nekk xam na ko, muy maire Saint-Louis, di suma xarit, di parrainer samay bis à Saint-Louis. Ren nga gis ku nekk gis aussi ndam lu mag la mu am. Donc vraiment maa ngi koy gërëmaat di ko santaat. Maodo Malick Mbaye, ma koy gërëm di ko sant, parce que ku nekk xam na ni jàppale na ma ci bis bi ma ko tudde woon, def ci lu nekk. Mu ni ma Sidi, wante man dama nekk koo xam ni ci kaw discipline de parti tax na tey bi président ne ñii la ñuy jiital, damaa jóg rek daal di d'accord ci loolu, ànd ca. Moo waral ku nekk gis nañ ba mu jógee ci quartier am, ci campagne bi aussi ñëpp a jóg, ku nekk aussi gis ndam yi mu am ci biir quartier am. Moo tax may wax dee leen xool léeg-léeg ñi ngeen di jiital, parce que Maodo mii tey nit la koo xam ni ba ëppoon naa bàyyi ginnaaw. D'ailleurs kon ngeen xam ni Sidi Diakhaté ñi ko parrainé woon ci saison bii ñëpp, Yàlla defal na leen jàmm, gagné nañu seeni victoire. May woowaat ñeneen ñi, képp koo xam ni tey jii da nga nekk nit koo xam ni yow da ngay am ndam looy wut, ñëwal nga ànd ak une équipe qui gagne, une équipe supervisée par Sidi Diakhaté, le promoteur de la capitale du rail. Ñun maa ngi wax ni encore Sidi Diakhaté mi ngi gërëm monsieur Diop Sy. Ah, Diop Sy nag kooku moom ndaanaan la, mooy maire bi nga xam ni moo gagné Tivaouane. Diop Sy, léeg-léeg ma dugg ci benn banque wala benn structure sax, ñu jekki-jekki juwale moom ni ma monsieur Diop Sy. Ma ni leen non, Diop nag moom sama xarit la. Ñu ne ma mais da ngeen xaw a roog. Man leen waaw, parce que nit ku baax la, taaliba Cheikh boobu. Diop Sy, waxuma la dara, mais li nga def ci xadra Tivaouane bi rek, def ko ci xadra Tidiane bi, Diop Sy war na tax ñëpp waroon la voter. Ñu ngi lay gërëmaat di la sant, yàlla na Yàlla yokk sa xéewal, yokk sa sutura. Sa victoire bi victoire la boo xam ne nag mérité nga ko, parce que liggéey nga ba fa liggéey war a yem, nga gañe fa nga war a gañe. Abdoulaye Ndiaye Galgum démérité wul, moom muy topp ci sa ginnaaw, ñu koy gërëmaat di ko santaat bu baax a baax a baax, di ko wax ni que ni nii rek la àdduna. Tey jii il faut qu'il y ait un perdant ak un vainqueur. Mais man Yàlla def na ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañ ma parrainé woon nag, ah, Yàlla def na nag ñoom ñëpp gagné nañu. Élection yi nga xam ne mi ngi ñëwaat, ku nekk gis na ko, président nee na le 31 juillet la, mooy député yi. Képp koo xam ni bëgg nga nga toog ci assemblée bële, assemblée nationale, baye boo bu ma la woowul sax pour ni la damaa bëgg a ñëw sa dëkk, parce que tournée nationale laay waaj a def, baye boo nga woo ma Sidi Diakhaté production ni ko gaawal ñëw sama dëkk, parce que yow ñi nga laalal ñëpp gañe nañu. Kon nag ñu nit dañoo bëgg a doon député. Waxuma la député sax, mais am naa ñoo xam ni bëggaguma citer seen nom sax, parce que ñooñ dañoo war a jàll ministre bu sooba Yàlla. Kon nag ma leen di xamal ni l'équipe de Sidi Diakhaté est une équipe qui porte bonheur. Mbokk yi, combat bu mag baa ngi nii. Booy Jaxaaw mi ngi ci télévision di yónnee mbokkam yi nekk ay Italie ak espagnol, di leen wan ni maa ngi nii toog. Booy ki nga xam ni moom mooy tamit Ousmane Gandigal, le champion qu'on ne présente plus, lépp loo xam ni war na ko ci làmb da koy def ba mat sëkk. Maa ngi koy gërëm di ko sant, di wax ni nag mbokk yi maa ngi gërëm di santaat mbokk yi nekk Sénégal yëpp, di gërëm suma xarit yi, sama am di jàmm yi, ñi ma am ci ay responsable bari nañu trop, mais Yàlla def na dama leen a waaj a tuddee làmb, eggaguma ci, moo tax tudduma ñëpp. Mais du ñii ma tudd rek nag ñooy samay parrain, am naa ñeneen ñoo xam ni ci kanam tuuti di ngeen gis ni dinaa dem Kolda, dinaa dem Ziguinchor, dinaa dem Tambacounda, donc dem seeti yeneen dëkk yi, dem ci yeneen département yi. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a fa nekk ay responsable, ay opérateur privé, ak képp koo xam ne tey jii yaa ngi war a jàppale Sidi Diakhaté, ku mel ni Ousmane Noël Dieng ca Kaolack, ma koy gërëm di ko sant, di gërëm monsieur Diène Farba Sarr, mais tamit di wax ni nag ki nga xam ne tey mooy Serigne Mboup, moom nga xam ne moom gëm ko, mu nekk suma xarit, nekk suma lépp, moo waral ba may jël sumay million di jënd oto, ma dem ba CCBM jënd fa oto. Kon Serigne, ku nekk xam nañu li ñu liyee bari na. Serigne Mboup, maa ngi lay félicité di la gërëmaat di la santaat, mais surtout di félicité sa collaborateur bu mag moom Maam Mody Mboup, nga xam ne suma xarit la, suma doomi ndey la. Mbokk yi, damaa bëgg nag ñu jublu ci question réponse yi ci diggante mbër yi ak ki nga xam ne ñoom ñooy la presse. La presse, maa ngi leen di gërëm di sant, mais surtout di féliciter suma xarit, suma doomu ndey Youssou Ndour ci li may jàppale lépp. Di gërëm waa presse bi yëpp, ñu nekk Thiès ak ñu nekk ci région beeg Fall Damel, li ngay yónnee bitim réew yëpp, gars yi ñu ngi ma koy wax, di ko xool guddi ak bëccëg en direct, ñu ngi koy suivre. Le regroupement des tailleurs de Thiès, ñoom it li ñuy liggéey lépp muy jàll tamit en direct, maa ngi koy suivre.
Di gërëm yeneen organes yi fi ne. Modou Fall nag moo waxal gars yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm tamit ki nga xam ni mooy xéewal gi, mais surtout nag télévision bale nga xam ni moom ci sama école papa la nekk nag, ñu koy wax Thiès TV sous la direction de monsieur El Hadj Malick Wade. Di gërëm képp koo xam ne mi ngi nekk fii. Yaakaar naa ni wax naa site yi fi nekk fii yëpp de. Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Lamine, boo demee nga ni El Hadj Malick Sidi Diakhaté gërëm na. Mbondu Mbaye, conseiller technique de Sidi Diakhaté, merci beaucoup une fois de plus. Isma Mbow muy koo xam ni kenn la ci, mais nag di suma conseiller, di suma rakk, di suma xarit, di koo xam ni kenn la ci man, maa ngi lay gërëmaat di la santaat. Yow xale bu baax nga, xale bu yaru nga. Isma, boo demee nga ni équipe bi ñuy jàppale yëpp ci biir, muy ñoom set ak ñoom ñi nga xam ne ñëpp ñëwuñu, jërëjëf. As Wade moom mi nga xam ne tey jii moom ak As Thiam, ñoom lépp lu jëm ci organisation ak décoration ñoom ñoo ma koy defal. Sidi Diakhaté nee na jërëjëf. Mais nag benn lam du yëngu. Suñ demee ba mën a réussir leen li na ngeen xam ni nag dafa am ay structures yu ànd ak man, kon mel ni la Sococim ci direction wu donc PDG bi Yugo Sow. Di gërëm HD Madar Mera, di leen wax ni nag Sidi Diakhaté ngi leen di ñaanal Yàlla mu yokk xewet gi sutura si. Di gërëm Distingo muy kaye yu baax yi ak rame de papier ak carte yu baax yi may wax yat ma ci Fall, jërëjëf. Sidi Diakhaté ngi lay gërëm di la sant. Di gërëm tamit ki intercontinental de négoce, di gërëm monsieur Dia bu baax a baax a baax. Di gërëm la prévoyance assurance. Ku nekk xam ne ni sama oto man foofu laa koy assuré, ndax assurance la boo xam ne bu wóor la, amul benn problème. Te maara day taale képp koy dawal ba sa oto am problème, buñ la waree dédommagé ci saa si, doo fa def ay fan te xaalis bi génnul pour nga mën a jëndiwaat beneen oto bu ñëwaat assuré ko. Kon monsieur Thiaw, le PDG de la prévoyance assurance, Sidi Diakhaté ngi lay gërëm. Di wax huile j'adore Aziz Ndiaye, Sidi Diakhaté ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm waa macaroni bi ak di gërëm waa vermicelle bi bu baax j'adore. Di leen surtout nag bu leen fàtte warga wu bees wi, warga j'adore bu bees bi dafa génn, dinaa leen ko jox yéen ñëpp bu soobee Yàlla. Vous allez consommer ça, parce que su ma ko bëggee jaay sax day mel ni dara, mais dama leen koy jox. Yéen télévision yi nekk fii yëpp ak ba ci ñoom Fall nag ma waxal sa waay sëy ni yéen ñëpp dinaa fa ñëw def visite de lieu, comme ça ñu toog ñu xool, comme ça ku nekk jàppale moromam, parce que liggéey bi moom nañ ciy jàpp rek la. Parce que lii ngeen di def ci Sidi Diakhaté, dama am sama produit fay ci ay millions pour def làmb. Yéen ngeen am seen i téléspectateurs, am vue yoo xam ne yéen a ngi koy pour gagner ci dara ak bëggal seen i téléspectateurs. Buñ ko fusionné, loolu mooy làmb. Kon nag ku ci ne gagnant gagnant la, du lu may fay du pour dara, mais tamit dama indi sama produit, yéen ngeen indi seen visibilité pour di ko jàllale. Kon nag ñun ñu bokk ndey ñu bokk baay. May wax ni tey tamit waa CAPS maa ngi leen di gërëm, di gërëm Aliou Thiam PDG bi, di ko ñaanal Yàlla, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi jàppale Sidi Diakhaté, rawatina Thierno Mbengue mi nga xam ne sama xarit la, général Djibi Ndiaye suma xarit, ñoom ñëpp ma leen di gërëm, les mareyeurs. Donc di gërëm képp koo xam ne mu may jàppale ci làmb ji, di la wax ni Sidi Diakhaté daal vraiment kontaan na trop ci lii ñu koy defal, muy guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Mbokk yi, kon nag ñu jéem a jox di féliciter nag encore kii nga xam ni moom mooy le président de la République. Pourquoi? Parce que moo jël 5 milliards ci budget Sénégal bi ni dama koy def ci Lions yi. Loolu moo ko defee pour wóolu naa sama équipe pare ñu leen nag bëgguma bi yoon nag ñuy wax ay dem nañu ba final. Xale yi aussi jël nañu nopp bu baax bi jox ko président. Képp koo xam ni dem nga ba ca Cameroun googee ci football bi yëpp guddi ak bëccëg yaa ngi xalaat li nga xam ni moom mooy final boo, mais xalaatoon ay quart de finale ki demi finale. Kon équipe bi ci kaw ñu gërëm ministre bi suñu xarit muy Matar Ba, ñu koy félicité. May gërëm Abdoulaye Seydou Sow moom mi nga xam ni vice président la ci football bi Sénégal bi. Ma gis ko démb vraiment ni mu jógee, ni mu tëbee, ni mu kontaanee. Ñoom ñoo ñëpp ma leen di gërëm di leen sant, mais surtout di gërëm président bi nga xam ne nag aussi nag moom mooy tamit nag maire bu Gorée, donc Augustin, ñu koy gërëm di ko sant ci li nga xam ne moom moo yor fédération sénégalaise de football. Augustin, vraiment félicitations, ñu ngi lay gërëm ci éléments yi. Di wax ne nag le grand capitaine Kalidou Koulibaly, vraiment ñu ngi lay gërëm, te bu ñu la gërëmee mooy gërëm nañu équipe bi yëpp. Mais nag bu lépp yamee rek am ñu gedd seen cër. Il faut ñu génne ki nga xam ni moom mooy Sadio Mané. Sadio, c'est un grand patriote. Ku nekk gis na gaañu na, def na lu ne, raté penalty, ñu waxaat à la dernière minute mu ni il faut ma jëlaat penalty bi. Loolu moom mooy Sadio, wane nga ni yow li tax ñu nommé la ni yaay le meilleur joueur du tournoi, c'est vrai. Mais équipe bi c'est une équipe boo xam ni tournante, ñoo xam ni 15 11 yi dugg nañu, dugalaat nañu ay remplaçants, mais ku nekk gis na ni ba bërki démb demi-finale yi rek remplaçants yi presque ñoo def la différence. Kon ñu xam ni une équipe la ñuy wax, une équipe mooy ñëpp ñoo ci bokk yem. Donc di wax ni nag Ah, tàgge boo gis tey am jàppal diw. Bii nag moom ci kan ci final bi dëgg la, équipe nationale la ñu wax, muy ñëpp di doomu réew mi, wante nag dañoo am suñuy doomu ci ne kii di ñuy wax Pape Matar Sarr ak Abibou Diallo, seeni papa di suñuy xarit. Ñoom ñu soloon maillot bi ni ñun waxuma dara, dañuy compétir pour le maillot national, mais bala ñu koy laata def dañuy jëkk a fexe ba waa Thiès yi jëkk a bég. Moo tax ñoom siggil nañ ñu à travers ñoom Sénégal, Thiès, ñëpp a ngi leen di gërëm la san. Mais Habib, na nga xam ni yow ak Pape Matar ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal ñeneen ñi nga xam ne aussi les jeunes footballeurs yi nekk Thiès ba ñu dem ba porter ji le drapeau national. Kon monsieur le coach, rawatina nag aussi ki nga xam ne mooy le grand gardien aussi Mendy, ku nekk gis nañ li mu def, penalty bi mu jàpp mu jox ñu victoire bi. Mendy, vraiment félicitations. Di wax ni nag Koulibaly mooy gaynde gi nga xam ne keroog bañ ñee ko da ngaa feebar doo dugg ci biir làmb ji, non, dafa fanaanee jooy ba bët set, ni docteur bi danga may seet, bu dul loolu damay football. Ñu ne ko du demee noonu, da ngay xaar ba jot nag sa certificat de guérison. Heureusement Yàlla defal na ko jàmm ba mu wér ba vraiment wane lépp loo xam ne moom lañ ko doon doyee. Kon des gardiens de but, des remplaçants ak ñi football ak ñuy ñaan ak ñoom Alaaj Diouf ñi nga xam ne dañoo pour encourager ñu, ak képp koo xam ne doomu Thiès nga, doomu Sénégal nga, ak ñi nga xam ne aussi ñooy les artistes yi nga xam ne ñoo composé ne serait-ce que pour pousser les Lions à la victoire, ak ki nga xam ne nag mooy son excellence Macky Sall, mu dagg voyage am ni damay ñëw tey à 16h pour gàttandu sama Lions yi, ba pare ni bisu tey bii di altine bi maye na ko chômé et payé. Monsieur le président, ñu ngi lay gërëm di la sant. Les Sénégalais yi la jiitaloon ci bopp réew mi, vraiment gis nañu aussi ni nit ko baax nga, te liñ la doon doyee yow sentir nga réew mi bu baax a baax. Te xam naa ni tey jii Lions yi incha allah ku nekk dina bëgg sa doom nekk Lion suba, ndax di nga leen defal teraanga joo xam ni dinañ xam ni rek daj na dëkk. Vraiment jërëjëf monsieur le président Macky Sall, jërëjëf monsieur le gouverneur gouvernement, di gërëm supporters yi Thiès fan zone yi, ku nekk gis na fépp yëngu na, dëkk bi yëngu na. Vraiment démb supporters yi jóg nañu, ñi ci defoon seen xaalis aussi ak ñaan yi ak ñi nga xam ne ñoo doon jàppale nit ñi, yal na leen Yàlla lafal cet. Di wax ni nag yeneen mbër yi nekk Thiès préparé wu leen, Sidi Diakhaté va monter d'autres combats, dinañ dajawaat fii incha allah pour def lamb ji. Kon nag mooy li tax ma porter sama choix ci restaurant bi. Dama toog sama kër gis ñu def publicité bi muy Citadelle restaurant, ñu def ko suñu benn jigéen siste Sini def publicité bi, ma dégg voix bi, gis ni vraiment xoolee milieu bi mu nekk milieu bu am set. Ba pare ñu wax ci fin bi lu am solo, ndax man dama bëgg dibi. Ñu ni boo demee ba gis seen dibi nag moom benn la ci réew mi ni ñu koy tuggee. Ma gis ni ñuy yëngale dibi bi, ma xam ne ki lakkkat bale professionnel la. Ma jaar fi guddi mais mënu moon a egsi, damaa yem fële rek jox chauffeur bi ni ko duggal fële commandal, bu ñu la waxee foo jógee neel fii rek ci ginnaaw, bul wax fan la, bul wax kan gàndal. Boo paree aussi nañu romb na la rek dem si ñoon. Sànq ma toog fii ñuy signé waat contrat bi, ma gis Mamadou Seck tiim boolu ceebam fële, ceeb bi di génn ak odeur boo xam ne ñu sant si Seck Samba yooyu dinañ ma sumi, mais dëgg rek laay wax. Fii moom ku fiy dugg da ngay muuñ, mooy booy génn da ngay ree, ndax da ngay fàtte ni fay nga la nga fay lépp, da ngay gis ni service bi ñu la defal moo ko. Citadelle ba tey ma waxaat leen fan la ne pour ñuy soog a jël le train en marche. Restaurant Citadelle mi ngi nekk boo génnee Balabé, maanaam chemin de fer, romb terrain bi waa raay di entraîner, toppaat tali bi tuuti mel ni ku jëm yoon Fandène. Boo toppee tali bi même pas 150 mètres rek, xoolal ci sa gauche duggal, Citadelle a ngi noonu. Bu dee guddi da ngay gis kii di ray ray yi, lamp yi rafet yi moo la koy won guddi gi, foo toll di nga ko gis moom. Kon nag monsieur Sow, yow ak waa agence bi yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Vous avez osé jàppale waa dëkk bi, jël ay nit ñu fiy liggéey. Man côté boobu moo ma ëppal solo. Donc muy li nga xam ne investissement bi pour vraiment ba ay nit di ci liggéey, encore ñu fiy liggéey ñëpp nekk doomu Thiès. Li tax tey boo xoolee da nga ni ma si di tey tu es free, vraiment mel ni lu kontaan. Ma ne lu non, c'est un combat boo xam ne ñi ko doon wër Sénégal dafa bari. Fi mu nekk nii j'ai payé beaucoup d'argent, je n'ose même pas le dire, pour décrocher combat bi, parce que ay champion lañu. Te xam nga booy tëgg làmb da ngay wut bëgg aussi loo xam ne amateurs yi bëgg nañ ko. Grand place yi waxtaane nañ ko, Boucher yi wax naan waxtaane nañ ko, Seras waxtaane nañ ko, Karbala waxtaane nañ ko, Musante waxtaane nañ ko, Jéey waxtaan na ko ci sunu làmb, Fall Ndiaye def na ko ci émission. Yow Fall Damel waxtaan ko ba waa Suisse ak Italie ak Paris ak Angleterre, ku nekk di la woon ni la combat boobu à quand, mais c'est arrivé. Boobu bu nit ñi ñëpp di xëccu dara, lii mu mel ni finalu coupe du monde fii.
Moo tax ma def ko nag le gala du siècle. Gala du siècle. Ñaar ñi non, wóor na ma wóor Yàlla, ku teel la def réservation pour toog ci tribune ba sax di nga am problème. Donc may wax gars yi ñu leen nag, ah, combat bi ñëw na de. Kii di Ousmane Gandigal, kii nga xam ne mooy Boy Jaxaaw, soo ba tey sax reeju reeyam toujours da koy def à demi, day dem bay ree ba ci ak bloqué. Moo ko xamee mu ne ma Sidi, ree sax jotagul. Ma ne ko mais tey nag nit ñi dañu war a free, ndax bis bi tey moom vraiment bis la boo xam ne ñun ñëpp dañoo ne ci bis bu ñu mayee président maye ko coupe du monde ba. Mu ne ma li ma doon supporté démb ba léegi maa ngi koy supporté, wante nag bu dee ci sama wetu Ousmane Gandigal mi dina xam ne ça va chauffer. Te wax naa leen ni leen tey jii fii du ñu mayee dara. Question bu leen neex posé leen ko, bu leen bàyyi dara, ñoom dañ leen tontu. Na weex, amul arrangement, na weex na dem.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf doyen Sidi Diakhaté. Car masàllaa, kàddu yi rafet na, leer na. Gis ngeen ni nga xam ne rek noonu lay doxee boobu ba léegi. Xanaa ni ñuy def rek moom mooy dugal un grand champion, mu nekk mbër moo xamante ni wax naa ko léegi, kenn dootu ko présenté ci làmb ndax njàmbaaram, ngoram ak ngarmeem. Muy nekk xale boo xamante ni mi ngi waree ci école de lutte bu mag, muy école de lutte Papa Samba Diaw bu Jaxaaw. Te Jaxaaw bokk ci écurie yi nga xamante ni bi ñu juddoo yàggul, bi ñu sosaatee yàggul, waaye kenn ëpp leen dayoo ci Thiès. Muy mbër moo xamante ni c'est un très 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 grand champion, def ay preuve am. Mën naa ni benn année ci la jeexal ay moroomam. Loolu moo ko yóbbu tey fii nga xamante ni fi la toll ci làmb. Mu nekk xale boo xamante ni mën naa ni damay jàpp ni sax Ousmane da koo fàtte woon ndax ni mu mel, waaye dafa bàyyi woon rek nekk ci ginnaaw di yoot, bàyyi fi Ousmane muy def li muy def, mu dem Dakaaru dellu si ni ko mënoo passé, mënoo génn fenn nag te waxoo ak jàkkaarloo ak man. Kooku moom mooy xale bii nga xam ne moom moo sol cap bu noir bi, mooy Boy Jaxaaw, le penseur, le mu nekk xale boo xamante ni bu xeexee mu neex, su bëree mu neex. Boy Jaxaaw, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokki àddina yëpp, bu ko defee rek ñu jàll ak yow ci li nga xam ne moom mooy laaj yi.
Salaamaaleykum, maa leen di ziar yéen ñëpp. Ginnaaw bañ sante Yàlla di julli si Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant tamit suñu père Sid Jaxate, di sant Mamadou Seck, di sant père Pambay, di sant tamit suñu góor gu baax gi, di sant tamit champion bu mag bi toog mi Ousmane Gandigal, di sama garant, maa ngi koy jox cër bu baax a baax, di sant samay waajur bu baax ak képp ki nga xam ne tey da ngay sonn si Boy Jaxaaw, di sant suñu président écurie Ibou Thiam, di sant sama mag Birane ak waa staff Boy Jaxaaw, di sant tamit suñu waa écurie école de lutte Samba Diaw, su mel ni champion mi nga xam ne tey bu ñu amee combat day bàyyi yiteem yëpp, lépp lu nekk si ñun rek moom moo ko def si moom moo ko def. Kon donc ñoo ngi koy sant bu baax, di sant du set, di sant Mama Diaw ak Père Babacar. Waaw, di sant tamit booy yi ma àndal, ku su mel ni Caatu Boy Jaxaaw ak bébé Liiru. Di ñaan Yàlla rek, dañoo am ay combat le 20 incha Allah. Ñoo ngi ñaan Yàlla si bis boobu ñu jëm le 20 bi, suñu borom suturaal ñu si, may ñu si ndam. Waaw, si sama boy yi ku si mel ni 500 Fondé ak Hercule ak Sita, ñoom ñëpp dañuy bëri ak Caatu Jogonal. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom may leen ndam, mu nekk ndam lu sedd guy si ñun. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni daal Boy Jaxaaw moo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ki nga xam ne da ngay sonn si moom rek, moo ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di sant tamit sama yaay, maa ngi koy sant bu baax parce que nekk fi def voyage muy Casamance. Di sant waa Casamance bu baax, gis naa sama combat bi passé taxawaay bu ñu ci def. Kon donc maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa Canaba, waa Mbour, waa Joal, waa Linguère, Daara Jolof, di sant ñëpp, waa Noto, Fandène, Morolan, ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, ak waa Louga, waa Dakar tamit maa ngi leen sant. Képp kiy bëggee Boy Jaxaaw rek ak képp kiy jàppale Boy Jaxaaw, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di nuyu tamit sama grand Aziz ñaan mu nekk wiiri wiiri, maa ngi koy sant bu baax parce que day sonn si man. Fii nii sama resto la. Waaw, di sant grand Lay Saw mi nga xam ne tey moom la Yàlla jagleel bërëb bi, day sonn si man, day sonn samay combat. Man naa ne sama grand la, sama papa la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla rek lii mu créé fii Yàlla nekk ay yeneen i yeneen i resto. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Di sant Habib Niang, maa ngi koy sant bu baax. Képp xam ne sama diggante man ak moom, maa ngi koy sant. Su ma amee bés da ciy sonn, da ciy jàpp, lépp la ci def. Di ko wax ne nag combat bi nii combat am la. Maa ngi koy sant bu baax, di sant Bafu. Képp.
Képp ki nga xam ne moo ngi nekk Jaxaaw rek, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, waaw.
Boy Jaxaaw, mu mel ni da ngaa yenu li nga yenu mooy li fi li waa Thiès yëpp mën naa ni réussir lu tële ko, ndax bi mu commencé dugg Thiès ak léegi léegi mu yàgg, waaye kenn dégg ko fi mu ñëw. Nga ni yow yaay porté combat boobu noonu ba tax nga jël combat bi. Est-ce que yan boobu nga xam ne yan nga ko ki nga xam ne moom ngay jàkkaarloo, xam nga ko xam?
Waaw, damay sant Yàlla rek, parce que tey jii man tamit dama nekk si dynamique bi nga xam ne dama nekk si yoon, nekk xale. Barki démb rong laa jóge si combat Dakar, suñu borom suturaal ma, may ma ndam. Comme ni nga ko waxee rek, bëree na feeg waa Thiès, Yàlla suturaal na ko, may na ko si ndam. May ñaan Yàlla rek combat bii ñu jëm ni Yàlla suturaal ma, man tamit ma daan ko fii Thiès fi. Loolu dong laay ñaan suñu borom.
Te combat bi du faj mer, ndax dafa mel ni boobaak léegi Thiès waay mbëri dëkk Thiès yëpp kenn ku ne da koo jungoon ni ko li ngay dugg fii di fi am ndam daal naqari na ba tax ku jug ni man maa war a faj mer, ndax jëlee woo ko faj mer?
Non, man jàppee ma ko faj mer quoi, parce que làmb la rek. Xëy na suñu borom moo ne dañuy bëre, kon donc dañoo war a bëre. Suñu borom moo ne bëre na ak ñeneen ñi daan leen. Comme li ma wax rek, damay ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma ci kaw Ousmane Gandigal, loolu dong laay ñaan.
Boy Jaxaaw, ñu ngi lay nuyu, jox la sa wàccuwaay, kontaan ci yow, kontaan ci ñi fi teew ñëpp. Ñu dégg léegi mu mel ni daa am confiance bu nekk ci yow, fësal nga ko sax ba ne ko sama mag. Est-ce que kàddu boobu nga ko wax ci sama mag, waxoo ko juste pour jéem a xool nooy def ba jaar ci moom woon ko ni mag la, wala da nga ko wax juste pour respect, wala lan moo tax nga wax ko? Benn beneen bi mooy moom nee na mooy champion Thiès. Képp ku fi taxaw ak ku mën di doon, moo la man, moo la dàq bëre, moo la gën a gaaw, moo la dàq xeex. Jaxaaw, booy Jaxaaw, siggi nga xool sa waay bu baax a baax a baax, nga ne ko surtout ci biir bët, wax ko li nga xamante ne moom moo tax nga ni du sa champion tey, du ko doon suba, du ko doon ëllëg. Dëgg la.
Waaw, boo gisee ma ne grand la, tey jii lu mu bon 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 moo ma mag. Kon donc foofu donc cadre googu dong laa ko teg, du cadre maanaam dafa nekk mag moo tax ma bëreeg moom wala dara. Dama xam ne sama grand frère la, moo tax ma waxee ko noonu. Waaw, li nga wax tamit.
Kii nee na magul de.
Yaa ngi koy ree te nee na magul.
Affaire baa ngi fii kay, kii kay loolu la wax. Fii kay nee na nañu génne carte d'identité yi.
93 laa juddu.
Waaw, yow mu noonu.
93 laa juddu, 93, waaw.
Waaw, 93 nga judd. Mais moom nee na mooy champion ku fi taxaw, te nee nga du sa champion. Bu boobaa lan ngay wane ba wane ni moom kat du sa champion?
Léegi la man kay lu may firndeel na gaa yi teg couronne rek, waaw, pour waa Thiès.
Ku daan takk
Pour waa Thiès, ku daan, ku daan tax pare nga pour daan?
Ku daan, waaw, nekk roi bi, incha allah. Incha allah, loolu laay ñaan Yàlla.
Ku mën a xeex la de.
Waaw, ñun dañuy xeex, dañuy bëre, waaw.
Ah, da ngay xeex, da ngay bëre.
Waaw, man moom damay xeex, damay bëre, wax dëgg fa Yàlla.
Combat bi ci ñaata minute lañ ko appal? Benn wala ñaar wala ay seconde?
Waaw, làmb la rek, làmb la rek, nu mu ñëwee rek noonu lañ koy defee, incha allah, waaw.
Dafa mel ni yaa ngi koy bàyyi xel bu baax parce que ñimee koo wax.
Non, bàyyi ma ko xel, xale laa te damay entraîner, waaw, wax dëgg fa Yàlla. Te tamit du ma maye dara, waaye lu ma nit may ma jël moom, incha allah, waaw.
Doo may dara. Lu mu la may nga jël. Kon daal ku xeex, ku xeex doo gis jël.
Ah, xaw ma de, ba bés ba rek, incha allah.
Mën nañoo xaar kaw, dégg naa sa foor la ma ne ñëw.
Waaw, lu nekk mën naa am, parce que bëre dóor la ñu wax, ñun dañuy jàng xeex, dañuy jàng bëre, waaw.
Kon daal pare nga pour affronter.
Waaw, man moom fu côté bu mbër ñëwee rek, incha allah, Yàlla suturaal nañ ci bu baax a baax.
Ah, kon baax na. Léegi lan ngay wax say supporter bala ñoo jàll ci li nga xamante ne moom moo di non violence?
Waaw, samay supporter, ñun moom côté googu dama ciy sant Yàlla bu baax. Yàlla def na mosuñoo yàq làmb te ñaanuñu Yàlla yàq làmb. Man nekk naa mbër bi nga xam ne heure bu may bëree damay sóoraale samay supporter si lu bari. Bañ a ko ba bu ma jëlee combat dama lay laaj ba xam sécurité bi dina doy. Man premièrement loolu laay njëkk a laajte, waaw.
Ndax doo ci bàyyi xel.
Waaw, day neex rek, ñaari góor Yàlla la rek, góor du yërëm góor. Man moom du ma yërëm mbër moom, dama koy wax fii, déedéet.
Xalaat nga uppercut droite am moo xam ne bi nga xam ne ku ko jël mooy.
Man li ma indi dong laa sóoraale, mais lu mbër indi moom lijjantiwu ma ko, wax dëgg fa Yàlla.
Te doo ko yëg. Mais est-ce que Jaxaaw am nga bëre bu daan Ousmane Gandigal?
Incha allah, incha ba bés ba rek, waaw. Di santaat bu baax, di gërëm, di sant ñëpp, di santaat suñu président écurie bi taxaw, maa ngi koy sant bu baax. Di sant tamit grand Lay Saw mi nga xam ne tey moom bërëb bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Boy Jaxaaw bu amee combat dafa am ñoo xam ne dañuy sonn si moom te gisu leen ba léegi, teguma leen bët, ak dëkk dëkkaan yi nga xam ne tey dañuy jàpp si sama combat. Di leen wax ne rek combat bi combat bu ma ñor la, combat bu ma fonk la, dafa bokk si sama carrière, moo tax ma jël ko.
Su bokkul woon sama carrière duñ ko jël. Xëy na tey Yàlla dogal ni maak Ousmane dinañu bëre. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Nekk na grand bi nga xam ne tamit ku ma respecté la, ku ma jox cër la, parce que man du ma dépassé mbër, du ma dépassé doomu aadama. Respecté naa ko, jox naa ko cër, di ñaan Yàlla rek le jour ji suñu borom may ñu si ndam, sigil ñu si kaw suñuy nawle ñëpp. Ñu ngi siy ñaan Yàlla loolu. Di sant waa Fandène, maa ngi leen sant bu baax. Waa Louga maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waa Noto maa ngi leen di sant, di leen wax ni combat bi seen combat la. Waa Morolan bëgg naa ñu jàpp si combat bi bu baax a baax. Waa Mbour bëgg naa ñu jàpp si Joal, parce que heure bu ma amee combat dañ ci sonn. Barke Serigne Touba, bëgg naa ñu jàpp si bu baax. Waa Daara Jolof, Linguère, Casamance moom man dootuma leen waxati dara. Gis naa bu ma amee combat luñ ci daj. Sama yaay lamb jee passé moo taxoon mu voyagé, te dinaa ne ko ne bii jaragul sax muy ñëw gi, na toog nekk si lamb ji ba date bi ñëw incha allahu rabi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëmaat ñëpp incha allah, di bégge ñëpp, jaajëf.
Jërëjëf waaw, le grand champion. Gis nga ni nga xamante ni rek moom la jàkkaarloo ak presse bi, ñu samp ko ay laaj, mu indi ci li nga xamante ni moom mooy ay tontom, war a jàkkaarloo un grand champion muy Ousmane Gandigal bi nga xamante ni Mbuur lay waree ca Gandigal, waaye Thiès miin ko lool. Ousmane Gandigal di ndaanaan loo xamante ni kenn dootu ko présenté, ni ma ko waxee woon ci commencement bi. Li tax ma wax ko muy champion bu mag, marqué empreinte am. Booy Jaxaaw am na combat boo xamante ni mën naa ne ci carrière am combat bu ni mel bu ko musee amit bariwut. Sidi Diakhaté, jërëjëf. Comme ni ko Kara waxee léegi, dinaa la wax benn yóbbante amateur. Yóbbante bi moom mooy amateur yi dañ ma kar ni ma Alaaj Moustapha Ndiaye, man leen naam, ñu ne ma dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, nga waxal ñu tonton Sidi Diakhaté ni ñu nañu tëggal Booy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal. Billaahi wal kitaab. Ma ni leen man loolu lu ma ci man damaa mënal Sidi Diakhaté dara. Li muy tëgg kay ñun dañuy wax rek, moom mooy xool li neex amateur yi mu def ko. Ñu ne dimbali ñu lillaahi wa rasuuli, ni ko nanu dimbali. Kon combat li ma bëgg a wax rek mooy su amateur demee ba ci saraxu promoteur, c'est parce que boo ko indee rek def nga li nga xamante si nii moom moo ñor amateur yi. Beneen bi ci des moom mooy Ousmane Gandigal laa wax léegi, moom la ñuy jox kàddu, muy un grand champion, nekk ndaanaan loo xamante si nii mën na ni Thiès kenn dootu ko présenté. Cheikh Niang la njëkk am fi nga xamante si nii moom mooy Mbour, muy doomu Thiès, mu bëreeg moom daan ko jël bu amul benn werante. Jóge fa ñëw Thiès jël Isma Diarra, ngeen gis fi nga xam ne foofu la jaar ak moom. Mu jóge ci Isma Diarra, ñu ni ko dañ lay jox Aydara Karara, ndax xale yi moo ci gën a ñuy wax rek mbër bu lëloo day màgg daan. Te làmb du ak maas dabante la. Dem Dakar tourné ni ko ah dese nga ñaari mag, waaye bala ngaa dem ci ñoom nag da ngay ñëw ci man mi nga xam ne maay Booy Jaxaaw di ndaanaan li nga xam ne maay weere école de lutte Samba Diaw. Mu wëlbatikuwaat ni comme doyalu leen jeexaat foo jëlee doom delloo fa sab loxo, dinaa jox Booy Jaxaaw chance pour confirmer sama champion. Kooku moom mooy Ousmane Gandigal. Dama koy jox kàddu rek mu nuyoog téléspectateurs yi, ñu dem ak moom ci laaj yi.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahman rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di santaat Yàlla bu baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu suma papa, sama xarit Sidi Diakhaté, di ko ñaanal Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala, li mu man ren Yàlla na man lu ko raw déwén ci daraja rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama papa yi fi teew yëpp, di nuyu sama ménagère, di nuyu kenn ci man sa si man rek, muy sama xarit, sama doomu ndey Mamadou Diop, ñu koy wax Modou Diagne. Maa ngi koy gërëm bu baax, mooy sama président fans club. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, di gërëm journaliste yi fi ne yëpp. Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax, di gërëm sama adversaire, maa koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm. Di gërëm kenn ci man muy sama xarit, di taalibe Cheikh, ñu bokk tarixa, mu def ci man lu ne. Kooku mooy kan? Mooy Habib Kan. Mu yëkkati kër teg sama loxo, nee ma nag dinaa la jox li nga koy liggéeyee. Kon Habib Kan boobu maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko féliciter nag ci ndam li mu am fii Kees, parce que Habib Kan ku ñàkk kiñaan la, taaliba Serigne Babacar. Maa ngi koy ziare bu baax. Nee na ma sa combat bi lépp lu ci war ci wàllu ticket, Sidi Diakhaté bu la ko joxee maa koy jënd. Kon donc dama koy sant bu baax moom Habib Kan, di ko gërëm. Di sant it waa Gandigaal gi ma dëkk, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di gërëm waa Ngapparu, di gërëm waa Sindia, di gërëm waa Mbuur, di gërëm waa Ndayaan, Di gërëm waa Géeraw, di gërëm waa Popenguine, di gërëm waa campement Ngeko bu baax, di gërëm waa croisement Saly, di gërëm waa Saly bi nga xamante ni fa laay liggéey ak waa Ngaparou bu baax, di gërëm monsieur le maire Mamadou Mbeng, maa ngi koy gërëm bu baax bu Ngaparou, di gërëm monsieur le maire Thierno Diagne, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm Amadou Sow Guèye, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla it moom it li mu bëgg si wàllu politique yal na ko Yàlla may ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que daf may son, day sonn ci man guddi ak bëccëg, daf may jàppale. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, damay sant Yàlla bu baax a baax, julli si Yonent bi encore une fois, di gërëm waa Ndioufène Grand Yoff, di gërëm sama waa écrit Grand Yoff mbooloo, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi may taxaw di ma jàppale bu baax. Waaw, mooy li ma la wax rek, man damay nekk doomu Thiès, Sidi nekk doomu Kees, yaa may dégg. Kon donc tey ji lu mu soxla fii waru ko jafe, si li ma gis waru ko jafe. Waaw, loolu rek moo tax ma koy wuyu sa saa su ne, parce que man damay dégg ay combat, suma ménagère ngi envoyé naa ko vidéo yi, kii audio yi déglu na ko. Kon donc dama bàyyi foofu ñëw wuyu ko, parce que moom aw ma kenn ku dul moom. Su ma demee ba téye million ci làmb grâce à moom mii, man amul benn mbër bu may sonal sax, amul benn mbër bu may sonal, ndax làmb la, dama ko teg ci làmb. Fi ma doon jaar ak ay moromam ci kàttanu Yàlla incha allah fa laay jaar ak moom. Seetaan naa dernier combat am, ci laay door a xam ne kii lii lay bëri ak lii ak lii ak lii, te dinaa ko waajal incha allah, te bu ma ñëwee dinaa indi beneen méthode bu bees incha allah. Waaw, li ma waxoon rek laay delluwaat, nee naa leen kees fii maay roi des arènes, loolu Yàlla moo ko def. Déggoo li ma la, Thiès man maay roi des arènes, loolu Yàlla moo ko def, dama si sant Yàlla bu baax. Kon nag may ma tuuti ma ñëw, su ma nekkee roi des arènes fii du ma bàyyi xale bu ndaw, du ma bàyyi mag, ku pare pour bëgg ak bëreeg man rek, amateur yi soxla ko, promoteur yi bëgg ko, mu may ko sens, loolu amul problème, parce que ñun dañu opté nekk mbër, dañu opté nekk mbër.
Mais moom ci li ngay wax ni dafa mel ni
Waaw, mais loolu dara, làmb mbër la, champion la, lu may wax nii waru ko yëngal, parce que mbër la, am na fu mu teg boppam, noonu la demee.
Mbaa xam nga ne du yaaw jaal, yaaw jaal la
Non, boo déggee ma wax la yaayu jaar, waxin la rek, waxin la rek, yaawu jaal mbër la ko mbër yi, noonu la demee.
Bu boobaa looy indi, da ngay xeex wala da ngay bëri?
Waaw, bu boobaa rek comme ni ñu daan ñëwee rek, comme ni ñu daan ñëwee rek la ñuy ñëw si kàttanu Yàlla. Bu ñu ñëwee bu liir làmba ji dañu xam làmba ji lu mu laaj ñu def ko incha allah.
Moom nee na mag la te dina la wan ne mag la.
Waaw, ku ci nekk da ngay ñaan Yàlla nekk mag, te man bu ma soñoon dinaa ñaan Yàlla ba Sidi Diakhaté buy tëggaat làmb ma jël ma yor ay bant ñëw. Kii sama papa la, déggoo li ma la, du làmb moo ñu boole. Man avant mooy tëgg xamante na ak moom, di deman déggante ak moom, di demante ak moom, parce que am na làmb ju njëkkoon a am campement Ngekoox. Jour boobu noonu yàgg na, booba xamu moo Sidi, mais damay dégg turam. Jour boobu la ñu xamante, te ba jusqu'à présent mu nekk sama papa. Waaw, te loolu def na ay at. Booba defe naa bëreewu ma sax dóor, boobu maa ngi ci mbapati, dafa guma bëri dóor. Lépp mu ngi ci loxoy suñu borom, Yàlla moo yor ndam, maa ngi koy ñaan nag mu may ma ko. Non, du loolu sax, xam nga ñun dañu am staff boo xam ne dañuy gëstu, dañuy jàppale. Ku ci mel ni suma xarit, suma mag Xalifa Fay, ñu koy wax Mbay si Fay, kooku spécial moom ci làmb. Moom fa mu toog rek nga envoyé ko waa ji tànk bu muy jiital rek wax na la noo koy daane, yàgg na, te kooku suñu mag la. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax. Non, déggoo li ma la wax, làmb ji bu jour ba lu mu laaj rek dañuy wane loolu. Di gërëm waa Seras bu baax fii Kees, di leen gërëm bu baax, dem naa fa ñu teeru ma, teral ma, jox ma xaalis bu bari, jox ma ndaw lu bari, lakka lu ñor xom, dagg bu ñorul ma yóbbu. Waa Seras maa ngi leen di gërëm bu baax. Di gërëm it kenn ci man di ma jàppale, di ma siggil, muy sama xarit, di sama confidence, sama soxna muy Mam Wali. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg fa Yàlla ba ma ko takkee ba tey rëccuwuma li ma ko takkee, mu may jàppale surtout bu ma amee combat. Barki Cheikhou Tidiane, billaahi wal kitaabi, su ma amee combat lu ne la ciy daj. Bii passé rek dafa defar ay tiset yu bari, maye ay billet, te jógewul sama dërëm.
Kon nag sama soxna soosu maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm maam Wali. Li ma la Habib Kane, Habib Kane ku ko am jamono jii amul looy tiit. Doomu Cees laa man mii. Te nee na Sidi bu la neexee bu mu jaar si man na dem si moom direct yóbbul ko billet yi. Ne ko billet Ousmane Gandigal nga mu jënd lépp. Loolu du Thiès. Waxuma la waa Mbour bu ñu ñëwee. Ku ci mel ni monsieur le maire Mamadou Mbengue, ah Amadou Sow Guèye, Thierno Diagne, ah ñooñu noonu tey jii nekk si ginnaaw Ousmane Gandigal amul lu may ragal. Ci kàttanu Yàlla, comme ni ma koy waxee rek, ñu yëngal ci kaw ma yëngal ci suuf, non violence.
Génn gu njëkk seen diggante.